La ñimee dox ci mbeddu Europe di dajeex Sénégalais yi te duñ dal ci kawam? Mënul am ay garde corps dëkku tubaab yi du fii. Donc c'est-à-dire Adji Sarr day daw ba giiru dundam da koy daw. Ku mel ni Moussa Fall tey, fu mu daw jëm, liñ koy toppee ay convention internationale la. Fu mu mën a dem ci àdduna bi, tribunal bu mu mën doon am na compétence su àtte ko. Ak ñeneen ak ñeneen ci biir dossier bi. Yoo fu ñu daw ci àdduna bi, ñu toppee leen torture, tribunal lu dëkk boobu daf leen di jàpp, àtte leen. Sénégal daf ko ratifié.
D'accord, merci Ibrahima. Aca ñëw ci ñoom.
Maître Moussa Diop.
Oui.
Position bi mu jël.
Waaw. Déjà ci démocratie la. Je pense que am na droit am gis-gisam wax ko, waaye am droit am gis-gisam wax ko noonu la ñeneen ak ñeneen amee droit itam am seen gis-gis par rapport ak moom position bi nga xam ne nii moom la am. Man dama jàpp ne maître Moussa Diop, maanaam bu ñu demoon ba moom mu nekk en phase à 100 % ak régime bii nii, foofu la problème di amee. Mooy moom muy xëy ñuy poser actes yoo xamante ne nii moom il est à 100 % d'accord sur ces actes yi nga xamante ne nii le président Bassirou Diomaye Faye et son gouvernement ñu ngi koy poser. Foofu lay jàpp ne problème am na, parce que mënuñu déggoo ci lépp, parce que bokkuñu gis-gis ci wàllu politique. Bi nga xamee ni tey Ousmane Sonko nekkoon na ci benn situation bi, bi nga xamee ni tey dissoudre nañ le parti Pastef, mais dañ ko dégg ci plateau yu bëri yoo xam ne dafa toog, mais jàpp ne Pastef di leen traiter de gens yoo xamante ne ni dañu amul maturité, c'est des immatures, amuñu expérience politique. Loolu kàddoom la. Wax ne ñoom ils seront pas des hommes d'État, loolu kàddoom la. Te ma jàpp ne loolu lu mu gëm la, parce que démarche ba nga xam ne nii Pastef moom la yor, moom àndul ci démarche boobu noonu. Léegi nag ci wàllu politique, à un certain moment dem na ba xam ne peut-être il fallait s'allier, parce que nag réew mi boo fi nekkee dañuy wax ay sondage, mais ku nekk ci réew mi, ku ci nekk xam nga ne kat Ousmane Sonko ou son candidat am nañu beaucoup de chance pour gagner prochaine élection présidentielle yi. Ci coalition ak yu demee noonu, mu dem ranger wu de leur côté, parce que boobu tàggoon na ak le président Macky Sall. Mais dama gëm ne moom bokkul gis-gis ak régime bii nii. Parfois itam frustration bi Ibrahima Sall di wax day ñëw, mooy déjà nañu fàttaliku li nga xam ne ni dafa xew yàggul dara ci bi ñuy investir ci liste yi pour dem ci législative yi. Moom il s'attendait à ce que en tant que koo xamante ne dafa bokk ci coalition Diomaye président, ñu investir ko mu dem ci liste yi. Ba ñu investir gisu si boppam, wala ba ñu toogee waxtaan wax ne ah, Pastef kat décision bi mu jël ne man daal damay dem ci ay élection, waaye ci sama turu parti laay demee. Léegi nag ku ma mën a ñëw soutenir, ñëwul soutenir ma. Pastef est allé tout seul ci élection législative yi. Mais loolu moom la gën a naqari ca alliés yi. D'ailleurs moom moo ci njëkk a génn pour wax si. Bu ñu fàtte loolu, mënut a génn ci frustration, mu génn ne moom rafetluwul loolu, àndul ci loolu, et que sax léegi moom day dem jël yoonu boppam pour dem vers élection législative yi. Waaye boobu mandataire am boobu jëf ko jëf ju ñaaw ci. Donc loolu yëpp jaar na fi, mu am benn frustration bi mu am ci fait boobu. Mooy moom peut-être il s'attendait à quelque chose. Mooy démb, malgré le fait que àndul ci nit Pastef di doxalee, wax ne oui, ils sont violents ci façon bi ñuy doxalee, fu ci nekk toog na fa wax ne Pastef dañu violent, dañu immature, duñ ay homme d'état, àndul ak ñoom, bokkul ak ñoom dara ci gis-gis, te ma nangul ko ko. Mais à un certain moment, pour ay raisons politiciennes, mu préféré ña nga xam ne ñoom la doon clash ne oui, duñu ay homme d'état, dañoo immature, dañoo violent, mu dem allié wu ak ñoom, parce que politiquement jàpp na ne pour mu exister sur le plan politique, il est obligé mu dem allié wu ak parti Pastef wala ak coalition Diomaye président. Donc mu dem bokk ci coalition boobu. Ba ñu jàllee nag ba nekk président, dafa am lu loo xam ne daf ko doon xaar en retour. Et loolu dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañoo am sa problème là, mooy des gens yoo xam ne dañuy toog def seen calcul ne voilà, léegi xaaral, su ma jàppalee Sonko wala su ma jàppalee président Bassirou Diomaye Faye, su faloo après man tamit dinaa mën a am nangam ak nangam. Léegi nag boo demee ba ci biir la nga doon xalaat gisoo ko ci, foofu la frustration yi di commencer. Mooy dem nañ prix législative, nga ne man comme que allié la, mais gars yi dinañ ma investir wala dinañ investir ñu bokk ci sama parti. Nga toog parti Pastef ma nga xam ne moom ngeen àndaloon ci biir coalition ba ñëw taxaw ne ah, ñun kat léegi xool nañ ba xool, mais duñ dem en ci coalition Diomaye président. Li ñuy def mooy ñun dañuy dem en tant que parti politique. Léegi nag ku mën a ànd ak ñun wala ku ñu bëgg a soutenir, ñëwal nga soutenir ñu. Déjà Maître Moussa Diop n'est pas ministre, Maître Moussa Diop n'est pas nominé, Maître Moussa Diop n'est pas defuñu ko, investir ñu ko ci législative yi. Donc loolu ça crée une certaine frustration boo xam ne moom mooy waral situation bu am, mais tu es obligé nga taxaw ne woy li ñu def du yoon. Man noonu laa jàngatee mbir mi. Lu jëm ci mbiru Barthélémy Dias, dama ne la wax ji li muy bëri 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 yëpp, kenn du la ne lii amul une base légale, kenn du la ne non, lii teguñu ko ci yoon. La ñuy wax kay mooy Ñenn dañuy génne way élégance républicaine, ñenn ñi génne way lii waxu politique la wala yu demee noonu, mais kenn du la wax ne mbir mi lu tegul ci yoon la, parce que dañoo sukkandiku ci li nga xamante ne ni moom mooy code électoral, dañoo sukkandiku ci constitution wu Sénégal, ci règlement intérieur bu Assemblée nationale pour teg li nga xamante ne ni moom lañ teg ci kaw Barthélémy Dias. Et je pense que des gens comme Moussa Diop, xëy na xaaroon nañu ni suñu soutenir la candidature de Sonko ou du président Bassirou Diomaye Faye, bu amee fu mu àgg, mais dina am loo xam ne nag gars yi dinañ leen ko cëralee ñu téye ci. Waaye nag boo gisee ni dawal nañ ba benn moment, mais mooy li lu mu lay wan mooy benn xeetu gis-gis boo xam ne ni Pastef am na ko, wala ku mel ni Ousmane Sonko, mooy mën nañ dalal ñëpp, mais dafa mel ni dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom la ñuy jox loxo ak ñoo xam ne dafa mel ni dañ leen di seetaan noonu rek. Mooy mënoo taxaw nit ki, mais mu nekk ci ay jafe-jafe nga koy chargé, ëllëg nga xëy ne ko wéy léegi sax yow laay soutenir pour nga nekk président de la République, du la ne bul ñëw. Mooy le cas avec ces gens là benn maire boo xam ne luubal naa luubal ba sonn, mu xëy benn bis def nga dim kiiwam naan non, je soutiens Pastef ci élection yi. Pour moom soutien Pastef moo koy génne ca la mu doon def démb ak bërki démb. Koo xamante ne Oui.
Moussa Diop wax na ko. Nee na jamono jii ñoom dañoo ànd ak ñi nga xamante ne ñoo leen yóbbuwoon kaso.
Oui, non mais attends, kan la Ousmane Sonko àndal koo xamante ne moo ko yóbboon kaso? Moom ñi muy wax ne ñoo ko yóbboon kaso, jamono bañ ko yóbboo kaso, moom ci ñu doon chargé Ousmane Sonko la bokkoon. Loolu mooy poser problème bi. Mooy moom bi mu naan Ousmane Sonko dafa dem préférer allié wu ak ay ennemis woom, ennemis yooyu est-ce que moom mën na si génne boppam? Pendant ce temps-là dafa bokk ci ñu doon chargé Ousmane Sonko, di ko traité d'immature, di ko traité de gens violents, parti Pastef ak ñi mu àndal, ba ci dissolution parti Pastef dafa nangu ne loolu noonu li ko waral mooy ñoom parti bu violent lañu. Kon kay moom buy lim ennemi Ousmane Sonko yi, est-ce que moom du si boole boppam? Donc pour man li yëpp frustration moom moo ko indi par rapport ak situation bi. Toog nga xaar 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 bi yàgg, gisoo dara, investiture am na, ngay xaar ñu investir la, investiruñ la. Bu président ne daa weex, da nga naan noo weexul, dafa ñuul. Suñ la ne woon kii góor la, mu la ne góor la, da nga naan jigéen la.
Ndeye Khady Ndiaye moom jigéen la.
Moom jigéen la, et je pense que pour son honneur, wax dëgg Yàlla, ak lañ ko tuumaal, parce que dañ doon wax ci moom wax yu salte. Xoolal tey une dame boo xam ne dafa doon liggéey ci lu jëm ci ay mbiru massage ak yu demee noonu, ñu dem ba di la tuumaal koo xamante ne nii da ngay yor ay jigéen yuy jaay seen bopp. Loolu nga teg ko ci kaw jigéen koo xamante ne Yàlla xam na ne deful loolu yëpp, mais il fallait juste éliminer un adversaire politique. Et pour loolu, fa nga xam ne ni tegoon na fa tànkam, il faut que ñu taqal foofu ba décrire foofu comme foo xamante ne ni ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoo fa doon nekk. Donc ma jàpp ne loolu ñu teg ko si lu metti, li ko dalee bañ koy bëgg a teg loxoog yee ñu teg ca kawam ak ba procès bi nga xam ne ni am na, fekk ko mu nekk ci situation boo xam ne daanaka dafa nekkoon jigéen, yooyu xew ci yëpp. Ma jàpp ne moom déjà ku ñu war a setal la par rapport ak mbir moom, mais mbir moom itam lu ñu war a tijji la pour setal keneen ak keneen, parce que tey lu ñu mën a wax, donte dem nañ ci procès, ñu ne Ousmane Sonko way léegi setal nañ la ci viol ak menace de mort, teg ci kawam corruption de la jeunesse, mais dama jàpp ne mbir moom lu ñu war a tijjiwaat la, leeral ko ba mu leer. Et par rapport à ce complot bi nga xamante ne tey ñu ngi ko ci doon wax, ñu leeral ko ba xam ñan ñoo nekkoon derrière ce complot bi nga xam ne moom moo jur ay bakkan yu bëri yoo xam ne rot na ci biir réew mi.
D'accord.
Ma dolli ci tuuti rek. Li ma ciy rebondir mooy moomu li nga wax am na solo trop. Mais xam nga man de jullit laa, dama gëm justice divine. Man de dama gëm ne muy Ndeye Khady Ndiaye, di Ousmane Sonko, di président Bassirou Diomaye Faye ak képp koo xam ne tooñoon nañ la ci réew mi, lor la, pour man suñu borom setal na leen te may na leen ndam, te justice su Yàlla moo gën a féete kaw lépp. Ndeye Khady Ndiaye pour man soxleetul sax dem tribunal di uti dëgg foofu, parce que Olof dafa ne gor dëgg bu ñu xësee ba yàq.